Mbokki Touba Mbella TV, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñii seetaan Touba Mbella TV di leen topp saa su nekk. Tey ñu ngi fii ci Touba, waaye précisément ci Touba Darou Khoudoss. Ñu ngi fii ci jumaa Darou Khoudoss ji. Tey nag ñu jàkkaarloo ak ay bokki taalibe, waaye jàkkaarloo ak bilaal bi nga xam ne mooy bilaalu jumaa ji di Serigne Moustapha Diakhaté. Serigne Moustapha Diakhaté dañ koy laaj tey, Serigne Moustapha Diakhaté, barab bii nii nan mooy sababu barab bi dëgg dëgg dëgg, Serigne Moustapha Diakhaté?
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare ci turu Serigne Ahmadul Makhtar Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ak ci turu Serigne Bassirou Silla, imaamu barab bii. Mu mel ne dox ngeen jéego yu am solo, ndax barab bii barab la ci barab yi. Barab bii, kër gii nga xam ne moo ko sowu mooy kër Serigne Touba. Ci biir kër googi la daan jóge di ñëw ci barab bii di joxe waxtu yu juróom. Kon mën nañ ne diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne man ngaa waat ne boo fi jaaree tegoo nga ak ku tedd ki tànk, ndax moom la noote woo woon juróomi waxtu yi di ñëw ak a dellu. Liggéey bu rëy bii nga xam ne mooy yoonu murit, ci barab bii la déparé, ndax 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci koor ga fii la defee li atikaaf, jëmmoonte feek sangam ba Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ca la yanoo yanam bu rëy boobee nga xam ne ci lay xettalee bindeef yi tey ji ak bu ëllëgee, muy tukki boobu ñu xam ñun ñëpp, muy tukkib géej gi. Barab bii moom la Sëriñ Moussa Ka di junju di wax ne yan bañu yanoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya, dëngañ di wéy te tawatul balaaya, suuratul laawaan la am ci laaya. Barab baa ngi nii. Kon xam naa ñu taxawlu foofu ba ci kanam incha allah. Sunu mbokkum taalube mii nga xam ne moo yor fulkul mashhun bi nga xam ne moom la Serigne Touba daan jàng ci koor gi, kon bu duggee dana gën a xuus ci barab bi incha allahu, wax ci moom it li nga xam ne sun borom xamal na ko ci. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha Diakhaté, jërëjëf. Nga xam ne kii moom mooy bilaalu jàkka ji. Kon Serigne Moustapha Diakhaté, jërëjëfati. Xam naa dañuy def rek, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Moustapha Dieye Massamba, nga xam ne bis bi tey ginnaaw Yàlla moo tax ñu daaw bay si fii. Serigne Moustapha Dieye nga xam ne fulku bi moo koy taxawu. Serigne Moustapha, lan moo waral fulku bi tey ñu teg ko ci jumaa ji, saa su nekk nga di ko taxawu sa koor ak fii barab bi ñu nekk tey? Serigne Moustapha, loo ñu ci mën a leeral?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan, mboolem téléspectateur yi Touba Mbella TV ak mboolem ñi safoo site bi di ko seetaan, ñu ñaan ñëpp rek ñu abonné ci site bii di Touba Mbella TV te xam ne liggéey lislaam rek ko tax a jóg, waaye liggéeyal Serigne Touba rek ko tax a jóg, waaye liggéeyal Cheikh Massamba rek ak mboolem njabootu Serigne Touba moo ko tax a jóg. Loolu moo tax sëñ Malick Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci site bi di Touba Mbella TV, ñu di ci beral nuyoo ak ziar sëñ Modou Fall Xasaayit, sëñ Masek Diouf, suñu caméraman sëñ Omar Diop, macha allah, di ziar bu baax a baax sëñ Moustapha mi, sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne mooy bilaalu barab bi, waaye sëñ Libaas Saw ñoom mi nga xam ne ñoom ñoo yor jàkka ji am ci taxawaay bu rafet, waaye sëñ Xaadim Fay moom waajuram di sëriñ Basiiru Fay moom moo yoroon fulku bi daan séddale jukki yi di joxe gaa ñi barkeelu di jàng. Yàlla nag daa dogal sama borom dogal mu nelaw bu yàggul. Nuy sàkku rek mbokk yëpp nu defal ko ñaan sëñ Basiiru Fay, muy jëmm ju baax boo xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo ko ñoroon.
Di taalibeb Daarul Xuddoos. Di ziar bu baax sëñ Modou mi, sëñ Modou Cissé, moom itam bokk na ci ñi taxaw njàngum xasida mi. Ni ko sëñ Moustapha waxee nag, sëñ Malick, ci barab bi fi la lépp déparé, fi la lépp démarré, muy barab boo xam ne mën naa ne xéewal gii ñu am du ma ne yoonu murit rek, ndax sëñ Touba ñëpp la demaloon. Bi mu ñëwee, ba muy dem di liggéey, moom dong nga demoon, waaye bi mu ñëwee ñëpp añ. Barab bii nag ca weeru koor wa fi la sëriñ bi doon duggee xalwatu lixtikaaf, defe naa ci 10 fan yu mujj yi ci la njëkk a gisee ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xasidak xoqal bukaaw fii la ko taalifee. Fii la njëkk a gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ak moom ci liggéey bi mu bëgg ak ci gaay yi mu bëgg a bokk ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon ne dafa bëgg a bokk ci waa ahlu badar. Waaye ci gàttal, barab bi mooy lépp. Mbaar mi nu jàkkaar lool muy mbaarum Daarul Xuddoos ak kër gu tedd gi di Daarul Xuddoos, nga xam ne mooy kër yàlla gi. Sëñ Tuubaa dafa sanc barab bu nekk, daf koo sanc am nu mu ko tudde. Fii ñu nekk mooy Daarul Xuddoos. Daarul Xuddoos nag li muy firi mooy kër yàlla gi. Daaru Salaam kër jàmm gi. Daarul Karim këru teddaange gi. Ba Daarul Minam ba daar yëpp mat këru xeewal gi. Kon sëñ Moustapha, am nañu mbégte lool ci li nga leeral ci liggéey bi. Waa Touba Mbella TV di site bi nga xam ne télévision Serigne Touba la, waaye télévision Serigne Massamba la, di télévision Serigne Mahmoudan, ndax ay taalibeem bi di sëñ Malick Ndiaye moo jiite liggéey bi ak ñi mboolem ñi mu ko àndal ak mboolem ñi safoo site bi. Di wax ne sëñ Malick, fii bu nu fi nekkee dañuy am yëg-yëg boo xam ne day mel ni dañoo nekk ca Sarsara fi sëriñ bi gisee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jox ko wirdul maxuus min wallaahi bi waasiti rasul. Yow dem nga fa, muy barab bu tedd, barab bu sell, muy barab bii. Bariwaa na ñoo xam ne xamuñu barab bii luy sababu jàkka ji di jàkkay Daaru Xuddoos. Jàkka la de, ndax jàkka ak juma sunu borom ko moom, muy wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Waaye jàkka ji nag fi la yonent bi njëkk a feeñoo Sëriñ Tuubaa mais amee. Waaye nag dañoo wax ne am na kiiraay lu dox seen diggante, waaye kiiraay li nag day mel ni rek yow mu jëloon benn morceau boo xam ne morceau gaz lay doon, ñu jàkkaarloo, waaye li muy wax da koy dégg, ñu muy mu di ko gis jaxran. Kon liggéey bi lépp fii la démarré. Kon nag loolu 1895 la woon. Kon nag noo ngi jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi safoo site bii di Touba Mbella TV, di ñaan ci barke borom Touba, ci barke weeru tedd wi, ku ko seetaan yàlla nay sa fajuk aajo, yàlla nay sa mucc. Di wax ne liggéey bii di fulku bii ñu ngi ko tàmbali en 2004 bi sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbakke mi toogee xilaafa Cheikh Mouhamadul Moustapha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njabootu sëñ Touba gi yëpp. Di wax ne bi mu toogee xilaafa daf noo yàlla daa dogal ñu bokk ci ñi mu woo. Mu wax sëñ Mbay Longoor na ko wool ma sëñ Moustapha Dieye ak sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Bolle Mbay. Mu woonu nu ñëw, mu digal nu moom sëriñ bi ne dafa bëgg maanaam fulku bi ajjuma ju nekk ñu di ko jàngal fii ci kër gi. Boobu ajjuma jot lañ ko daan def. Ñu di ko def, ñu def ko 2000, 2004, def ko 2005, 2006. Jàngkat yi bari nañ, mbooloo mi bari nañ ci kër gi. Sëriñ bi ne ginnaaw jàngkat yi ak mbooloo mi ñëpp ba macha Allah ñëw nañu te ñëpp dañoo bëgg a barkeelu ci fulku bi, nañ ko yóbbu ca mbaar ma. Mbaar mi nee naa la moo nekkoon mbaarum ngeer la ko sëriñ bi defoon. Sëriñ bi daana fi nekk lu baree bari, muy mbaarum Daaru Xuddoos mii. Gis nga niñ ko liggéey, macha Allah.
Boobu ba léegi ñu tàmbali ko nag di ko def ni ko sëriñ bi diglee. Jàngkat yëpp dañ fi daan ñëw, xam naa xat-xati jamono rek, waaye ñoom ñëpp dañuy ñëw. Li ko dalee sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bolle ak mboolem jàngkati xasida yëpp, ñu daan ko def nekk fee ca barab bee ji mbaar mi. Waaye bi ñuy demee nag ba liggéeyub jàkka ji noppi, bi ko sëñ nii ko sëñ Ahmadou Maxtaar yeesalee, sëñ Ahmadou Maxtaar waat nag ne daa bëgg ñu andi njàng mi ci biir jàkka ji ndax moo ko yeyoo. Kon sëñ Malick, yéen làmbatuwu leen, lii nga def nii lu am solo la, ndax fii la lépp démarré. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, site bi di télévision Touba Mbella TV ak mboolem ku koy safoo, yàlla na leen sun borom yokk barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha borom barab bi, waaye barkeb jàkk ji nga xam ne fi la lépp déparé di yoonu murit. Dégg nga ni ko sëñ Moustapha waxee, yéen ba nu yenoon xutbu yi ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaña dangañ di wéy te tawatul balaaya sóoratul laxwaani la am ci laaya. Da caa teg nag ne sëriñ sépp naaxis lañu bambay kaamil, mbër yëpp suq lañ bambay kaabal. Kon mën nañoo yemale foofu kàddu yi. Sëñ Ngagne Ndiaye, ñoo ngi lay ziar baax, moom itam ci ñuy taxaw fulk bi la bokk, macha allah. Xam naa dañuy jox sëñ Modou Cissé mu def ñaari bayit ci xasida ak ci xasida yi, def ko addiya yi Sëriñ Touba ak Cheikh Massamba, dugal ko ci site bi di Touba Mbella TV. Sëñ Modou, bisimilah.
Taslimu baaxin laa yasaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada abqa salaamay alkarimi samadi ala nabi wasilati muhammadi ala nabi wasilati muhammadi abqa salaamay alkarimi samadi. Ya Allahu ya xaadiru ya muxtadiru ya man ilaya juuduhu yabtadiru naajaytuka alyawma wa qabla alyawmi wali jacalta alfitra fawqa alsawmi jihtu bisal xasiidi shaakiran laka bihi wa qablu liyaqutta fadlaka sintu xasiidati ti sukura walam tasal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma aradtuhu minka fal aataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faradditu hanka barakta li ya rabbi fi urufi wa xayriha wa jutta bil mahrufi. Addi Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf sëñ Moustapha Dieye Massamba, waaye jërëjëfee mboolem goy taalib yi taxaw fi yëpp rek. Ku ne xam ne bu dégloo tey rek xam ne lépp fi la xewee. Kon ñi leen santaat baax, leen gërëm, di ñaanal baax, yàlla na ngeen yàgg taxaw fulku bi, yàlla na sëñ bi defal leen ci tawfeex, ngeen daycee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.